أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له أولياء من دونه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk jullit ñi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen jaajëfal bu baax, comme ni nga ko baaxee rek ci ni nga ko xamee ci seen bi. Tey dañuy def lu dul fàttali benn xadis ci xadis yi ñuy wax xadisu qudsi. Xadisu qudsi buñ ko waxee mooy xadis yi nga xam ne Yonent bi saa salaam da ko solo direct ci borom bi subhanahu wa taala, maanaam da ko solo ci Yàlla mi kowe mi direct, sans am intermédiaire, sans Jibril jaar fa. Maanaam xadis qudsi dafa wuuteeg alquranul karim. Ay wax la yi nga xam ne saa salaam da ko solo ci borom bi subhanahu wa taala direct, bokkut ak li nga xam ne alquran la nga xam ne borom subhanahu wa taala dafa daan jàllale ci Jibril alayhi salaam. Kon lii mooy xadisu qudsi. Kon moo am benn xadis bi nga xam ne mun naa wax ni xadis bu xaw a siiw la ci xadisu qudsi yooyu, ci xadis bu yéeme, ci xadisu Abi Zar al-Xifaari radiallahu anhu. Kon duñ def lu dul wax xadis bi, maanaam ñu jàngat ci ay njëriñ yu bëri bëri bëri, insha Allah. Kon an Abi Zarrin al-Xifaari radiallahu anhu an nabi sallallahu alayhi wa sallam فيما يرويه عن ربه عز وجل أنه قال: يا عبادي، إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. يا عبادي، كلكم ضال إلا من هديته فاستهدوني أهدكم. يا عبادي، كلكم جائع إلا من أطعمته فاستطعموني أطعمكم. يا عبادي، كلكم عار إلا من كسوته فاستكسوني أكسكم، فاستكسوني أكسكم. يا عبادي، إنكم تخطئون بالليل والنهار وأنا أغفر الذنوب جميعا فاستغفروني أغفر لكم. Kon mbokk yi, fii lañu yemale xadis bi, donte xadis bi jeexul ndax dina am incha Allah deuxième partie. Kon muy xadis bu ama am solo buy wax ci wàllu tooñ, ak daanaka mën nañu wax buy wax ci lot doomu aadama ci mbir yi nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala dong moo ko jagoo. Kon jële nañ ko ci Abi Zarrin al-Xifaari, benn saxaaba bu ñuy wax Abi Zar al-Xifaari radiyallahu anhu, Yàlla ko Yàlla gërëm, an nabii sallallahu alayhi wa sallam, ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fii ma yarwihi an rabbihi, ci fu mu dajeeg borom bi, ci li nga xam ne solo na ko, maanaam yéen saa salaam déggee na ko ci borom bi subhaanahu wa taala mu koy wax, annahu qaal, moom borom bi subhaanahu wa taala muy wax ni: yaa ibaadi, yéen samay jaam, inni xaramtu zulma ala nafsi, man de xaraamal naa tooñ ci sama bopp, wa jaaltuhu baynakum muharraman, ma daa di ko def seen diggante mu xaraam, fala tazaalamu, kon bu leen tooñante. Yaa ibaadi, yéen ñi samay jaam, kullukum dallun, yéen ñépp a réer, illa man hadaytuhu, ba mu des ki nga xam ne maa ko jubal, fastahduuni, ñaan leen ma njub, Ahdikum, ma daal di leen jubal. Yaa ibaadi, en yey samay jaam, kullukum jaa'iun, yéen ñépp a xiif, illa man at'amtuhu, ba mu des ki nga xam ne maa ko dundal. Fastat'imuuni, sàkku leen ma ndimbal ci wàllu dund, ci wàllu lekk. Ut'imkum, ma daal di leen dundal, ma daal di leen layal, leel, maanaam dundal, jox nit ki ñam. Loolu la ñu olof yi mojuuma, loolu la ñu tuddee layal nit, leele ko, maanaam leele ko, dundal ko. Yaa ibaadi, yéen yey samay jaam, kullukum aarin, yéen ñépp a rafle, illa man kasawtuhu, ba mu des ki nga xam ne maa ko solal, maanaam maa ko wodd. Fastaksuuni, sàkku leen ma, ma wodd leen, ma woddu leen, man ma solal leen. Uksukum, ma daal di leen solal. Yaa ibaadi, en yey samay jaam, innakum tuxti'uuna billeyli wannahaar, yéen de da ngeen di juum guddeeg bëccëg, da ngeen di def bàkkaar guddeeg bëccëg. Wa ana axfiru zunuba jamian, te man may jéggale bàkkaar yi. Fastaghfiruuni, sàkku leen ma, ma jéggal leen, dee leen ma jéggalu, aghfir lakum, ma daal di leen jéggal. Kon mbokk yi, dañuy jàng ci xadis bu am solo bi ne ndekete borom subhaanahu wa taala moom ci boppam mooy ki nga xam ne moo daal di tere tooñ. Nee ne moom dafa xaraamal tooñ ci boppam. Ku toll ni borom subhaanahu wa taala, mbokk yi, bu tollee di wax ni man dama xaraamal tooñ ci sama bopp, kon borom subhaanahu wa taala bu ko neexoon tooñ te kenn du wax, ndax moom moo ne laa yusalu amma yafalu wa hum yusaluun, moom kenn du ko laaj lu muy def, ndax inna rabbaka faalun lima yurid, moom mooy def lu ko soob, mooy def lu ko neex. Kon moom borom subhaanahu wa taala bu ko neexoon tooñ, waaye nee ne moom ci boppam moom xaraamal tooñ ci boppam, mu daal di ko def nag suñu diggante mu xaraam, kon mu daal di ñu digal buñ tooñ. Kon yow mbokku jullit, bul tooñ sa mbokku jullit ci lu dul dëgg, maanaam bul tooñ, bul tooñ. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la waxee ne sa mbokku jullit bu tooñee, da ngay dem jàpp ci loxoom ni ko sama mbokk, yow de yaa tooñ, kon na nga jéggalu ci ki nga xam ne moom nga tooñ. Kon tooñ, borom bi subhaanahu wa taala moom moo ko njëkk a xaraamal boppam, mu daal di def mu xaraam suñu diggante ñuy tooñante. Kon bu kenn tooñ, yow mbokku jullit bi. Beneen bi mooy neen yaa ibaadi kullukum daalun, yéen ñëpp a sànk. Kon mbokk mi, yow mi nga xam ne yaa am njub, yow mi nga xam ne yaa yaakaar ne yaa ngi ci lu baax, gis keneen di naan sàngara, gis keneen di def naka sudul noonu, mbokk yi, ngalawaay naka laaya biir, na nga waxtaan ak moom ci yar ak teggin, na nga wax moom wax yu sedd bu mun ko convaincre ngir mu mën a tegu ci yoon. Kon ndekete mbokk yi, kenn jubalul boppam, kenn amul maqaama di jubal boppam, kenn mënul jubal kenn ku dul borom bi subhanahu wa taala, ndax noonu la ko waxee ci xadis bi, wax na ko même ci biir alquranul karim. Kon ni ñuy tàmbalee sax man yahdillahu fa huwal muhtadi, képp ku jub daal, borom bi subhanahu wa taala daal moom mooy ki nga xam ne mooy kiy jubal. Wax na ko ci ay aay yu bëree bëri bëri bëri, man yahdillahu fa huwal muhtadi wa man yudlil falan tajida awliyaa min duunihi. Boo saataan képp ku mu jubal mooy ki jub, waaye képp ku mu seetaan bu mu réer, kenn du ko mën a gindi mu daal di tegu ci yoon. Kon mbokk yi, yow mi nga xam ne jàpp yaa tegu ci yoon siraatul mustaqim, boo gisee sa mbokk bi nga xam ne mu ngi naka sudul noonu, moo xam ci sàngara, moo xam ci njaalo, moo xam ci li nga xam ne doomu aadama ci boppam seen xel nangu ne lii lu ñaaw la, mbokk mi boo ko munta laa yëgee na nga ko ñaanal, nga xam ne borom subhaanahu wa taala mooy ki nga xam ne mooy jubal. Beneen bi mooy yaa ibaadi kullukum jaa'iun, yéen samay mbokk, yéen samay mbokk jullit, na ngeen xam ne ñu ñëpp a xiif, ñëpp a xiif. Borom saataan ne yéen ñëpp a xiif ba mu des ki nga xam ne man maa koy dundal. Kon milliardaire bi fëgg dënnam di menacer nit ñi nekk yow dinaa dagg sa salaire wala dinaa la dàq, dootoo am fi nga dem, mel ni daal moom daal mooy dundalaate, mooy joxe wërsëg.
Bu mu mus a xalaat loolu, ndax Borom subhaanahu wa taala moo ne ñëpp a xiif. Kon ba mu ne ñëpp a xiif nag, seetlu ci kenn, amul exception, ñëpp la ci boole, baadoole beeg milliardaire bi, millionnaire bi, ñëpp a ci yem, yéen ñëpp a xiif. Mu des nag ngëneel Borom subhaanahu wa taala bi nga xam ne def na ko ci doomu aadama yi, mooy jox kii xañ kii. Loolu moo tax mu ne yéen ñëpp a xiif te man maa leen di dundal, kon na ngeen sàkku ci man dund, ma daal di leen dundal. Kon mbokk jullit ñi, bul ñaan kenn, bul yaakaar kenn, bul xalaat kenn, na nga sabablu nag sa wërsëg, waaye na nga xam ne Borom subhaanahu wa taala mooy ki nga xam ne mooy dundal. Te Borom subhaanahu wa taala nee na ñaan leen ma mu may leen, te nu mu ko waxee fii nii neen ñaan leen ma ma dund, ma dundal leen. Mu daal di wax ci beneen kàddu bi ba tey ne yaa ibaadi kullukum aarin, yéen samay jaam yéen ñëpp a rafle, maanaam yéen ñëpp a rafle. Ba ñuy gane si àdduna, ba ñuy gane si àdduna, amul kenn ci ñun ko àndaale ay yére, amul kenn ku fi àndaale ay ganilaat, amul kenn ku fi àndaale ay cuub, amul kenn ku fi àndaale ay basin, amul kenn ku fi àndaale ay jesñeer, amul. Ñu ñëpp rafle woon ci ba ñuy gane si àdduna. Kon Borom subhaanahu wa taala nee ne man maa leen di solal, man maa leen di woddu, kon na ngeen sàkku ci man ma woddu leen, na ngeen sàkku ci man woddu, maanaam yére, na ngeen sàkku ci man sutural seeni awra, sutural seeni yaram, ma defal leen ko. Beneen bi nee na yéen samay jaam, yéen de da ngeen di juum guddi ak bëccëg, da ngeen di def ay bàkkaar guddi ak bëccëg. Kon na ngeen ma jéggalu seeni bàkkaar yooyu ak seeni ñaawteef, seeni rëcc rëcc ak seeni ñaawteef yi ngeen di def, na ngeen ma ko jéggalu. Fastaghfiruni, na ngeen ma ko jéggalu, aghfir lakum, ma daal di leen jéggal. Kon mbokk jullit ñi, comme ni ko Borom subhaanahu wa taala waxee ci wàllu bàkkaar, nee na qul yaa ibaadiya allazina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru zunuba jamian innahu huwa alghafuru rahim. Comme nu mu ko waxee ci ñi nga xam ne ndeysaan bàkkaar da leen di nuur, maanaam dañuy lab ci bàkkaar ba jàpp na ni moom yërmande Yàlla jeex na fi, léegi ñoom sànku nañ. Borom subhaanahu wa taala di leen interpellé, di leen wax ni qul yaa ibaadiya allazina asrafu ala anfusihim laa taqnatu, bu leen naagu, min rahmatillah, ci yërmande Yàlla, inna Allaha yaghfiru zunuba jamian, moom Borom subhaanahu wa taala mooy jéggale bàkkaar yépp, innahu huwa alghafuru rahim, na nga xam ne moom Borom subhaanahu wa taala aji jéggalaafoon la, ku mën a yërëm la. Kon mbokk bu musa naagu, te bu la kenn garanti ne defal lu la neex, après ëllëg maa lay garanti say bàkkaar. Kon Borom subhaanahu wa taala leeral na ci xadis bi, ci Alquran tamit encore confirmé ni Borom subhaanahu wa taala mooy ki nga xam ne mooy jéggale bàkkaar yi. Moom xam ne ni ñun dañuy juum guddeeg bëccëg te dañuy def ay bàkkaar. Kon luñ ci mën a génnee mooy nañu bëri lu ñuy tuub di dellu ci Borom subhaanahu wa taala. Saa yu ñu xëyee fajar ju nekk, yéen saa sam daan wax ni bokk na ci ay askar yi nga xam ne recommandé na ko ci moom, nee na bu daan xëy ni daan na wax au moins lu mu dee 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 astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah 70 fois chaque matin. Mu am benn azkar bu ama am solo nga xam ne yéen saa sam da ko tuddee sayyidul istighfar. Sayyidul istighfar benn ñaan la mu nga xam ne mooy sang ñaan yi nga xam ne moom la ñuy jéggaloo Borom subhanahu wa taala. Par exemple nga ne astaghfirullah, maanaam astaghfirullah boobu nga wax mooy yow Yàlla maa ngi lay sàkku ci yow nga jéggal ma samay bàkkaar. Waaye nag nee na am na sang ci ñaan yii, maanaam jéggaloo ni ngay jéggaloo sa borom bàkkaar yi, am na benn ñaan bi nga xam ne sang la ci ñaan yooyu. Sa ñaan boobu mooy lan? Mooy allahumma anta rabbi laa ilaha illa ant xalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'uuzu bika min sharri ma sana'tu wa abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru zunuba illa ant. Lii mooy sayyidul istighfar, mooy ñaan li nga xam ne moo gën a am doole ci ni ñuy jéggaloo Borom bi subhanahu wa taala, te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di koy jàngale. Kon mbokk yi, nii mooy Xadis bi nga xam ne bëggoon nañ ko fàttali ndax seen bi loolu ko tax a jóg, jàllale daawa, jàngale nit ñi incha Allah. Kon xadis bi nekkul fii la yem, deuxième partie bi incha Allah dinañ ko àggale bi iznillahi taala. Bu leen fàtte ni lii xadisu qudsi la. Kon mbokk, incha Allah fii lañ yemale vidéo bi incha Allah bi iznillah. Kon bu leen fàtte di abonné aussi, di partager seen bi ngir daawa bi mun a jëm kanam, di like aussi boo leen seetaanee ba pare incha Allah. Bu leen amalee njëriñ ngeen daal di bës ci fu ñuy bësee j'aime incha Allah, bu ko defee seen bi gën a mën a développé bi iznillahi taala. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.